Yàlla moom dëgg dong la bëgg. Li ma leen di faral yépp te féeteeg ñoom mbokki baykat yi, suuf yaa ko moom bu nekk gul utilité publique. Saa bu ko état soxlaa, daf lay dàmp. Dàmp ba itam dafa am li ñuy wax expertise ak contre expertise. Foofa suuf sa mën nañu koy jaayee hectare 3 millions, état ni moom hectare 1 million 500 lay mun a jënde. Parce que la muy jënde, non seulement day bëri, mais la muy jënde itam lu ñëpp di bokk la. Lu ñëpp bokk ci li ñu la dénk, mënoo caa am lu booy jaayal sa bopp ñeel benn bopp. Donc expert bi lay wax ni yow fii nii hectare suuf 20 millions la fiy jaar, état 10 millions la lay fay, parce que danaan la suuf si may jël di ko jëfandikoo, non seulement maa ko moom, mais li ma ciy def aussi lu ñépp bokk la. Coow li du foofu. Est-ce que ku nekk daañu ko respecteel nombre bi ñu koy jëlal ci suuf pour comptabiliser ko ci ndàmpaay bi ñu koy jox? Foofu la question bi nekk. Ma assisté ay nit yu ñu jël seeni ay tool di ci defar benn tali comme boobu ñuy defar muy autoroute Ila Touba bi ak bi jëm Mbuur dem Kër Balla. Wax dëgg Yàlla, man gisuma kenn li ko commencé AIBD, aw yoon bi ma gën a xam mu yoonu Mbuur, gisaguma kenn koo xam ne xëy na jàmbat nga ci ni ndàmpaay bi ñu la jox baaxul ci yow. Ñi jàmbat dong mooy camion yi, tali buy xonq bi ñu defoon di fa jaar di tibbi béton ca carrière waa Tassette bi doon kaas fan yële paase. Camion yi dëkk yi ñu jaar, tali bu xonq ba ñu fa defoon ba ñu fay jaar moom, respecté wuñu la ñu waxoon borom tool yi ñu daggoon seeni tool utiliser ko def fa tali bu xonq. Non seulement yàq nañu yoon bi, impraticable surtout jamonoy nawet, mais dagg nañu toolu nit ñi ci lu amul benn indemnité. Man mii di wax ak yow victime laa ci. Dagg nañu sama tool te awuma ci benn indemnité. Dañuy ñëw ànd ak kilifa ya, maire ba ak sous-préfet ba, gisanteeg chef de village ba. Da ngay jékki-jékki ñun utilité publique la. Man fi ñu ko naroon a awale ci sama tool tayef la, c'est-à-dire que dañu ñëw ànd ak chef de village, ñu ne awale woon, awale leen nii yoon bi noonu sax jubul, mais c'est juste pour def yëfu tayef. Non, li ngeen soxla comme nii la tool, mais jël leen angle tool bi, jël angle beneen tool bi, nga xam ne kii day nekk victime tuuti, man ma nekk victime tuuti. Surtout tool boo xam ne matul sax hectare, ab daara internat laa fay tabax. Def leen ndànk. Il a fallu sama papa nga xam ne boobu am na 100 ans, bi mu déggee machine bi, sama papa moo ñëw ak aw yatam taxaw ci kanamu tracteur bi, ni leen na tracteur bi jaar ci sama kaw.
Ndeysaan.
Parce que ki moom tool bi di sama doom, jënd ko ci man, li mu leen wax xel la, bañul ko laal toolam, mais comme yoon, comme moom mbay la yaakaar, ni leen awale leen ko fii, awale leen ko fa, parce que fii ngeen ko bëgg a jaarale, ku leen ni ngeen jaarale ko fi. Xëy na ku bëggul mu jaf mu jariñoo toolam la, tool baa ngi fees dell ak ay limon ak yeneen ak yeneen. Bi ñu xoolee sama âge papa, ci la ñu reculer, ñu ne effectivement pourtant yoon bi fii paa bi wax ñu sax moo gën a jub, chinois yi ni moo gën a jub, te ay Sénégal yu bokk ak yow dëkk ñoo indiqué ni leen awale leen yoon bi fii.
Parce que
Xoolal Sénégalais yi ni ñuy fonctionner, ni ñuy dundee.
Parce que toolu Mansour la.
C'est grave quand même.
Noonu la ñuy dundee. Xam nga ki ma taxaloon la même chose gaañu na tey, toolam la ñuy jël def ko ay, def fa ay école, def fa ay yeneen, def fa utilité publique, te gisoo doom nu mu ci bénéficier wu, ça pose problème. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci côté boobu, Xalifa, am na ñoo xam ne dañuy utiliser seen tool, duñu leen jox benn indemnité. Mais bu dee autoroute Ila Touba, oto bi nga xam ne ci la ñuy def tali ci boppam, man ñi ma gis ñëpp, wax dëgg Yàlla, jàmbatuñu benn problème. Li ñu defaat comme jàmbat mooy après bi ñu tabaxee tali bi ba noppi, bi ñu tabaxee tali ba noppi, par exemple yow sa tool mat hectare ci yaatuwaay, ñu awale fa tali, mu des ci côté bi as lëf, des ci côté bi as laf. Tool noonu la ko wolof di waxee. As laf, laf mooy tool bu ñu xaaj, liy des tuuti moom la wolof di wax laf, lafu tool. Léegi liy des noonu ci aw laf, communes yi, Baye Moussa, communes yi dañuy ñëw Di précipité ak borom tool bi, jëkkante ak moom pour dagg foofu ay parcelles jaay ko. Xanaa kay boo amee sa tool, état ñëw jëfandikoo ko, bu desee yow continuer di bay mbaa ñu bàyyi ko ak yow. Mais mairie bi day ñëw xëccoo ak yow, lotissé ko te ni la joxoon nañ la sa indemnité ba noppi, lu ci yoonam. Moo tax ñii ñooñu nga xam ni autoroute bi day jaar seen tool, Xalifa, nañu jéem a négocier. Ñu fexe ba liñ leen dig ñu jox leen ko. Foofu la coow bi nekk. Mais quant à utilisation moom, kenn amu ci pexe. Fokk ñu utiliser ko parce que utilité publique la. Fokk ñu jël seeni ay tool. Tali du fa jaar moom, wala nañu bàyyi awala fa tali moom munul nekk. Fokk tali bi jaar fa. Nañ fexe nag ba ki fay dem di constater dégâts yi dal ci seen ko, muy seen tool yi ñu ñàkk, mu defal leen proposition bu xel nangu. Boole ci itam ñu baral jéego yi ci jox leen li ñu war a am muy àq ci seen suuf. Mais kantaa nañ leen fa bàyyil seen suuf. Bu ñu leen jayu te wax leen dëgg rek nag, kenn du leen bàyyi ak seen suuf. Te ñoom war nañoo xam ne day man dañuy wax dëgg Yàlla, baykat laa faral ak sàmmkat. Mais dëgg itam, yonent dafa wax ne sa mbokk dimbali ko bu tooñee ak bu ñu ko tooñee. Ñu ni ko ku tooñ nu ñu koy dimbalee? Mu ni ki tooñ da nga ko naan yaa tooñ. Mais sama mbokk baykat itam da nga leen di xamal ni bu état soxlaa, loolu day nekk utilité publique. Bu la proposer, nangul te continuer waxtaan parce que foog mu jël ko.
Mais est-ce que yëgloo wuñu tamit, El Hadj, comme que ni tey bu ñu gisee TER bi ñuy bàkkoo di ko boole ci seen résultat ak bilan bi nga xam ne tey dañ koy tiitaroo. TER boobu tey bi ñu koy liggéey am na ay impacté. Tey impacté yooyu, TER bi mi ngi def chiffre d'affaires ban bu ñuy puukarewoo di ko tiitaroo. Benn ñaareel ba mooy ñoom jàpp nañ ni tey TER bi, bilan président Macky Sall rek, ñoom nee nañ bu ñu yemoon ci TER bi doy na. Léegi nga gis benn collectif impacté, Macodou Fall moo ko jiite. Tey ñooñu di daw ci liñ leen waxoon te defuñu ko, te boobaak léegi ñaata at la? Est-ce que tey ñii li ñuy wax ku ndóbin rey sa maam, boo séenee luy ñuul doo yëglu balaa yegsi ci yow?
Mais xam nga, Baye Moussa, ku rakk ku lakk mburu jàpp tudd tudd dëkk, loolu la wolof di wax. Ku lakk mburu tudd dëkk. Impacté yi, ki nekk directeur général bu port tey, nu mu tudd?
Mountaga Sy.
Mountaga Sy moo taxaw publiquement wax ni képp kuy impacté daañu la fay. Mais kon ki waxam moo dañ.
Àggoon nañ ci mook Abdou Ndéné Sall bi nga xam ne moo géré woon jamono boobu ministère bi yore wàllu ferroviaire. Am nay jamono bi ñuy kaas, booy yi di kaas ci ay passerelles, nombre de passerelles, parce que mur bi da leen di fermer te tànk du ko traversé. Te il fallait que ñuy traversé di jéggi. Jamono boobu li ko commencé rond-point NMA SIPS ba fi tolloog Caaroy Gaar. Ñu dëkk ci dig digal boobu di kaas ba daaneel miir bi ñu tabax, daaneel bu tooy. Da leen digoon moom préfet mi ngi taxaw, Mountaga Sy taxaw, Abdou Ndéné Sall. Da leen digoon chaque 300 mètres dinañ leen defal passerelle, amul. Collectif ya fa nekkoon, am na ci ñoo xamante ni tey ci impacté yi. Diggante Pikine ba jamono yi la yaa ngi dégg ñi dëkkee côté Bargny doon yëgluwaat. Lan lañ leen deseel wala dañ leen a fayul wala ci anam bu mu mën a doon nag, mais impacté yi ñi ngi yëngatu.
Xam nga boobu, Baye Moussa, gàcce bi gën a ngand, gàcce bi gën a ngand mooy nguur gu ñëw imposé wu askan wataraay bu ñu soxlawul. Toog ba ñu naan la tabaxal ñu ay passerelle. Parce que ci wàllu ingénierie yi xam nañu ni yoonu wataraay day am passerelle. Xam nañu ni yoonu wataraay tëli mun na ko tiim ci dëkk bu bëgg am développement. Diggante Sibs ba Caaroy Gaar, képp ku ko xam ñu ni la wataraay dafaa jaar, ñi fa dëkk benn passerelle donc moo fa nekk.
Ñaar.
Ñaar.
Benn ba ma nga rond-point NMA fu lëndëm foo xam ne yow 5 heures, 6 heures du matin booy war a xëy ñeme woo fa jaar te àndoon nit.
Ñemewoo fa jaar.
Benn ba ma nga Caaroy. Léegi ñi dëkk ci diggante bi, tunnel bi nawet day taa.
Day taa.
Nit faatu na fa ci nawet.
Nit faatu na fa ci nawet ndax am ndox. Mais loolu ci nguur goo xamante ni bii, parce que manque de sérieux la. Doo xam kiñaan la. Doo xam manque de considération la. Doo xam ñàkk a nawloo la. Doo xam kilifa gu fonkul ay kàddoom la. Te gis nga Xalifa, li ma gën a tiit ci suñu réew mi mooy kilifa gu dul wax dëgg. Te dañu ko banaliser léegi. Taxaw taxaw publiquement ni képp ku nekk victime ci suñu chantier yi ñuy defar daañu la indemniser. Ñu xool après am ñoo indemniser wul, ça pose problème. Parce que man dama am sama kër, tabax ko, ubbi fa ay commerce, mais Exploité wu ma ko. Xalifa ñëw nekk locataire ci sama place, ci sama kër, ñu ñëw daaneel sama kër, man victime la. Mais Xalifa mi luye woon sama kër aussi victime la. Mais ñoom ci seen wàllu doxalin dañu naan ki moom kër gi mooy victime, mais ku luye woon di def commerce moom du victime, day uti faneen fu mu nekk. Non, je suis désolé, ñépp ay victime lañ, parce que xëy na Xalifa mi luye ci sama suufu kër, li mu doon gagné par mois, man mi moom kër gi, luye kër gi yépp, xëy na du ma gagné lu toll noonu. Donc man mënumaa gën a nekk Xalifa victime. Xeetu discrimination yooyu ak wata tax genn wet yooyu moo tax ba léegi ngay sentir ay benn benn nit yu wax ni kenn joxu leen seen ndàmpaay. Ay kilifa yoo xam ni seen wax dañ dérangé wu leen, ça pose problème. Bi ci des mooy dañu am habitude ñun Sénégal di leen wax ay kilifa, kilifa bu defee nii, kilifa bu defee nii. Gis nga, kilifa baatu arab la bu jóge ci kullifa, koo xam ni dañoo teg ci kawam responsabilité bu muy wàcc wanteel. Mais alkasbu laa yaxtalitul kilaafa. Fen du jaxasoo ak responsabilité.
Dëgg la.
Seen baatu kilifa bi ñuy jëfandikoo léegi ñu dindi ko. Dañu laa dénk lu ñëpp bokk, nga war a nekk xaadimuhum, maanaam seen jaam di leen liggéeyal. Non seulement da ngay def folie de grandeur, di ngand ngandulu, mais li ëpp ci say kàddu ay kàcc la par rapport su ma la diggee ak li ma la war a defal. Loolu dafay décrédibiliser kilifa ci kanamu njabootam. Ki ñuy woowee sax kilifa lay wax. Parce que voilà quoi.
Moussa, comme ni nga ko gisee, gis nañ ni ñi nga xam ne ñoo dëkkee ci route des Niayes bi ànd ak seeni ay maire ngir ñu tracé bi nga xam ne jaarale nañ fa autoroute ba ñu déplacé ko, ndax peut-être liñ leen bëgg indemniser baaxul. Est-ce que aussi duñu jiital li nga xam ne moom mooy waxtaan?
Ñu ànd ak seeni maire.
Seeni ay maire.
D'accord ci loolu. Ñooñ de wute nañoo ak maire ya nga xam ne tey APIX bi muy liggéey autoroute à péage bi ak de toj di liggéey terre bi, poos yi des. Maa ngi ñaan APIX na dem contrôler waat ko ndax moo ko moom te indemnité joxe na indemnité ba pare ca ña fa dëkkoon ba yëkkati leen. Poos ya fa des nag ci état lay delluwaat, domaine national, état moom ko. Na demaat chaque commune mu contrôler waat ko ba xam poos yooyu anamu ak lu fa des, ndax ma nga fa am déet. Loolu damay ñaan APIX ñu dem contrôler jiwaat loolu ci commune yi nga xam ne autoroute à péage bi impacté leen. Poos ya fa des ñu toj ko ba pare, jël la ñu soxla, am lu fa des. Loolu ñu dem lijjanti jiwaat ko, xool ba xam. Xalifa, gis nga li El Hadj wax moo ci nekk. Bu fekkee dañ koy tabax ci lu ñëpp di soxla, mënta ñàkk falaa budda dañ koy jox état mu liggéeyal ci lu askan wi yëpp soxla. Ka fa nekk la ko fa tegoon, ndax këyit yu leer la woon wala dafa permis d'occupation rek la woon wala lu mu ci mën di doon, am na ndàmpaay luy tolloog la mu yellool, ñu jox ko ko, accompagner ko mu dem fa muy dem. Jarul bras de fer. Waaye nag xëy na mën na am li leen di tiital mooy li ñuy gis ñenn ñu ñuy yëkkati, dig leen am lu ñu teg seen loxo as tuut, ni leen dinañ leen après mu jaare fa lépp bëgg a tàbbi géej. Ngay gis ñuy toog ay at di yëgluwaat. Bu fekkente ne yu mel noonu day am, dinañ soxla loo xam ne sax day urgent pour ñu defal ko pour Sénégal yëpp war ko bokk, mais fañ ko war a def, ka fa war a ne jóg pour ñu mën ko fa liggéey, mën na jàpp ne man su ma jógee duñ ma fay liñ may fay, nañ ma fay, nañ ma nàngam. Kon nañ def loo xam ne day dal xelu askan wi, parce que xam ne ñoom la ñuy liggéeyalaat. Moom mañ fay yëkkatee mën na ñëw ba soxlawaat barab boobu lañ fay def, mu amaat ci soxla te da koy jariñ, parce que aw yoon la. Nañ jéem a waxtaan rek te xool solution nu mu gën a gaawee, tey bañ di def ay promesses yoo xam ne après du am résultat bu Du am résultat bi du doon positif.
Du nekk dëgg.